Gis benn affaire ne du yoon, ñu ne ci teg, mais xam nañ du yoon. Accumulation de choses comme ça nag mooy indi benn genre perception boo xam ne amuñu ko. Juge dem.
Voilà, ñu ñëwaat ci plateau bi. Dans tous les cas, Boubacar Ndour dafa mel ni ku jël position Jimbori. Ñi ñu bari dañoo jàpp ne Bouba Ndour, est-ce que amul problème ak régime actuel bi fi nekk? Parce que dossier boo xam ne dafa nekk ci loxo yoon, pareegul, nga ni làqu doom la, dóor doom la. Bon, position bi mu jël, ñu bari gis ne y a quelque chose daal, am na lu ko naqari, xëy na lu mu fësalul wala lu mu buggut a wax, mu def li ñuy tuddee dàqum ginaar waxaale seen soxla. Est-ce que loolu nga ci jàpp?
Waaw, mais Aline, est-ce que xam nga xaru tabaski, xam nga ko?
Mel ni bëgg naa ci benn wala ñaar.
Waaw, ki ko jox lekk. Ki koy jox lekk.
Waaw.
Da koo yéene geres wala daf koo yéene tabaski gu neex, dafa bëgg a neexal tabaskeem.
Neexal tabaskeem kay.
Yéene wu ko geres de.
Déedéet.
Moom ci boppam moo bëgg a neexal tabaskeem.
Neexal tabaskeem.
Léegi nag xam nga Bouba Ndour fi muy waxee lu si bëri comprendre ko. Gis nga keroog am na affaire Azura, dafa wax a wax a wax a wax ba ñee xam saf yàpp malal doog a daggee ca làng ga ne ko kii mës nañ maa wax ni wéru waxam yépp daal.
Kon ça veut dire Malal da koo déglu mu argumenté ba dëgër mu rot.
Mu non, ñoom comprendre ñu li ñuy def. Émission bi nu mu tudd?
Jàkkaarloo. Jàkkaarloo.
Est-ce que xam nga ñoom xamuñu lu lan mooy jàkkaarloo? Jàkkaarloo am na, mais ci lan?
Jàkkaarloo.
Ñoom xoola, ñoom ñi ñoom bu émission bi commencé gut, kenn ku si nekk, comme exemple Bouba Ndour day gis Malal, Malal di gis Buuba, Buuba di gis ni Malal mii suma xarit la bu yàgg, du dëgg. Malal tamit di gis Buuba naan sama xarit, sama xarit bu yàgg a ngi nii. Mais bu émission bi déparé, kenn ku si nekk waratul gis loolu si sa moroom, te dañ ko fay gis ñoom.
Dañoo war a teggi loolu teg ne.
Dégguloo ma, Pape Ousmane suma xarit la, mais bu émission bi commencé, Ousmane du sama xarit.
Waaw.
Wax ji ñuy laaj loolu mooy seef fii.
Waaw.
Ñoom nag wax ji ñuy laaj du seex de, ñoom ñooy seexu wax ji. Parce que keroog am na ko indi Maam Matar Gueye Jamra répété waat naan ko dugg si douche bi puub puub bu gudd. Loolu lay wax paa bi ak nu mun demee ak respect bi mu la jox ba ñëw wuy si sa invité. Voilà, ak nu mu mun a demee, respect bi mu la jox moom Matar Gueye ba ñëw wuti wuy si sa invité.
Mu koy répété
Est-ce que doo teg ci loolu nga bañ ko wax wax boobu yow?
Direct muy dégg nii.
Direct muy dégg paa bi wax ko Matar, Maam Matar Gueye Jamra. Est-ce que ñooñu comprendre nañ lan mooy jàkkaarloo? Même Badara biñ teg foofu, teg ko seen capitaine, est-ce que xam nga Badara Gadiaga comprendrewul émission bi?
Badara dinaa ñëw ci moom spécialement.
Comprendre émission, xam nga lu tax? Moo tax ma ne la kii ki xaru tabaski, ki ko jox lekk, ndax daf ko yéene geres wala dafa bëgg neexal tabaskeem?
Neexal tabaskeem lay.
Tabaskeem la bëgg a neexal. Kon ñoom ñooñu fa daje, kenn ku si nekk si sa bopp nga nekk, nekk goo carrément. Ba pare ma wala dara, Ousmane Sonko ñu ko bëriwul ñu ko comprendre.
Ci Sénégal. Waaw, am na ku ma ko mos a wax nag.
Bëriwul ñu ko comprendre.
Ponkal la, nee na Ousmane Sonko kenn
Xoola contexte bi mu nekk. Xoola boo ma tegaloon ñëpp, xoola boo ma tegaloon ñëpp, ma jàngal leen Sonko léegi. Te dinaa la ko jàngal léegi.
Ñoom ñëpp.
Li ma lay wax nii.
Waaw.
Li ma lay wax nii.
Waaw.
Déglu ko bu baax, maa ngi koy waaj a indi.
Ay ca bokk.
Xam nga léegi Sonko, kan mooy Sonko?
Kuy Sonko?
Ok.
Très bien.
Sonko mooy 1960 ba léegi.
Waaw.
Amul benn politique, ñoom ñi ngi ci politique. Sonko ñëw am lu ñu amul ñoom.
Muy lan?
Mooy mbooloo boo xam ne fu woote, su wootee ñu wuy si, bu soxlaa 1 milliard ñu jox ko ko léegi, bu ñu meree bu leen defalee ñu toog.
Loolu la ci diine rek lañ ko daan gis.
Amuñu ko ñoom ci politique. Neel kii mu noppi waay, kii di woote téléphone.
Ki ci biir.
Waaw, non, wokkatu ànd ak tëgg tama.
Rési Effectivement.
Comprendre ngi mu la.
Waaw, da xam naa dañoo
Ah non, de damay wax rek, wax yaa ngi dégg.
may ñu tuuti rek, waaw.
Waaw, léegi ma ni, léegi dama ne 1960 ba léegi ñoom ñi ngi ci politique, ndax mos na ñoo am loolu?
Waaw.
Amu ko de.
Amuñu ko moom.
Du dëgg.
Ñoom sax wax nañ ko.
Waa léegi Sonko, bu njaboot gu mel noonu topp Sonko, est-ce que Sonko am na droit kenn ci ñoom am problème mu toog?
Déedéet.
Day toog?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Léegi kenn ci ñoom bu amoon lu Sonko am, Buñ ko féetalee seen bopp, du ñu toog, dañuy dem seeti ko.
Du yoon nag, faaw nga sàmm sa njaboot.
Am na wala amut? Xoola Sonko, li ko booleen njaboot gi, yaa ngi dégg, li ko booleen njaboot gi ak njaboot gi, li leen boole ak Sonko. Xoola chroniqueur yi bëri di wax, comprendre ñun lala. Booy ko xam ne soo nekkee ci jafe-jafe boo yëpp, su Sonko nekkee ci jafe-jafe, ñu nekk ci jafe-jafe.
Effectivement, gis nañ ko.
Bu soxla woon 1 milliard léegi, ne leen 1 milliard laa soxla, ñu dajale ko. Boroom kër nag bu nekkee ci këram, njabootam kenn am lu ci dugg, defe naa bala moo tëdd lijjanti ji ko.
Kon da nga jàpp ne lim def yoon la, dem seeti ji
Buuba comprendre Sonko. Am na ku nekkoon TFM, du noonu? Am na ku nekkoon TFM. Yaa ngi dégg? Kenn nit la joteel, xam nga ay nit la fa joteel, du noonu?
Waaw.
Léegi kan moo ko daax?
Loolu day doy na waar. Benn nit la joteel.
Ñu kan moo ko daax? Joteewul ak yow de.
Déedéet.
Léegi lu tax nga dàq ko yow? Balaa ngaa song Sonko, lu tax nga dàq kooku?
Ok.
Mu yàgg ak yow nag, moom Kouthia, mu yàgg ak ñoom, jàpp ni télé bi téléem la, jarul sax ñu koy defal contrat. Xoola, dafa am loo xam ni.
Ah, parce que moo commencé ak télé bi. Moo gàddu logo bi.
Léegi Lu tax Kouthia nanguwul? Xam nga waxay indi wax. Lu tax Kouthia nanguwul woon def contrat? Xam nga lu tax? Dafa jàppoon ni télé bi téléem la moom. Mu dem ba joteeg benn nit, ñu daax ko ci. Te jotewul ak yow.
Ndax amul contrat.
Jotewul ak yow. Ñi doon liggéey foofu, ñi doon liggéeyal Kouthia, ku ci ñëw bëgg a dugg, fekk ab joxe nañ ordre, mënoo dugg ci biir.
Ok.
Léegi lool boo ko jëlee yow, comparé ko ci sa bopp. Doo ko jël Sonko comparé ko ci Azoura rek, yow da ngay mën a àtte sa bopp. Kii naka la tudd, Aline.
Waaw.
Est-ce que xam wax naa fii benn wax, dama koy waxaat.
Waaw.
Est-ce que xam nga Aliou, sooy wax te bàyyi woo xel wax, day déconnecté sa application yi nekk ci sa biir xol.
Waaw, doon nga ko wax de.
Xanaa loolu léeg-léeg nit day wax ba dugg ci biir wax ji di émission boppam te du ko yëg.
Kon au moment où moom mu ngi wax fii, mu ngi doon émission boppam.
Boppam, mais du Sonko.
Di génne ay secret boppam.
Gisal Sonko dem seeti Azoura, loolu lan la? Waxal. Ba pare ma wax la benn affaire. Xam nga nee nañu Azoura nee na am na noo xam ne buñ ko tëjee moom mën naa joxe boppam. Du noonu? Mën na fa jaare moom xaru daal. Du dëgg? Wax nañ ko, du dëgg? Léegi est-ce que xam nga Sonko seet si bi mu seet si Azoura, est-ce que sauvéwul Azoura Fall?
Sauvéwul.
Sauvéwul Azoura.
Lu tax nga ni sauvé wu ko te ñoom ñëpp ñu
Da ko sauvé, da ko sauvé. Seet si bi. Am na lu tax boo Azoura am ak négandiku, mais bu toogoon gisu ko, est-ce que du gën a jouer ci bopp bi, mu gën a dof?
Ah, kon yow dem gi mu fa dem rek dafa jouer mentalement ci Azoura.
Mentalement ci Azoura.
Am na lu muy wàññi ci traumatisme bi.
Waaw. Waaw.
Naqar bi.
Waaw.
Wéetaay bi.
Waaw, léegi Sonko président, yaa ngi dégg, Sonko président, Sonko premier ministre, moom ñoom mooy seen Sonko ñoom.
Waaw, Bouba Ndour ak man.
Ak man ak ñun ñii ñëpp.
Mooy suñu Waaw, boobu Ñun ñoo ko moom.
Sonko premier ministre. mooy seen Sonko. Mais en tant que Sonko.
Président Pastef.
Waaw, mooy Sonko Azoura.
Kooku moo dem seeti ji ko.
Azoura.
Waaw, c'est bien à préciser.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi nag man bu ma lay song yow, damay xool ban Aline laay song, parce que Aline bi jóge seen kër, sa papa defar ko, Aline boobu tooñu ma. Ban Aline moo ma tooñ?
Aline bi toog fii bu la tooñee.
Waa kay.
Bokkul ak Aline ba jóge.
Li ñu boole moo ñu jotale Aline. Maanaam le réseaux sociaux bi, koo fi gis ngeen waxante, réseaux sociaux moo leen boole, moo tax ñu jotale, moo tax ñu jote. Léegi nag xoola, bu leen kum boolewul ak yow, ñu bokk tee nay laxasoo buum. Mais le fait que Ousmane Sonko lu tax demu fa, est-ce que xam nga émission bi bis boobu ki teg émission bi munoon naa ko jàngal nan lay tegee émission bi.
Ki teg émission bi.
Buñ ma joxoon émission bi ma yore ko, xam nga kan lañ waroon woo?
Waaw.
Ku xelam màcc ci loolu, ñu laaj ko lu tax Abdou Nguer ñu mu jóge prison, mu nekk ci biir prison, ñu amaat beneen këyit bu ko bu tege ci kawam.
Ñu yóbbuwaat ko.
Pourquoi Sonko dem seeti kee? Ñu libéré Azoura, kooku wax ci ngeen débat.
Pourtant kooku ma nga foon toog, juge dem.
Mais dem déedéet Xaarul kooku, dafa attaqué direct li nekk ci dënnam.
xam-xamam màcc na ci wàll bi.
Xanaa loolu léeg-léeg nit préparé ay waxam këram, ñëw ba fii du la déglu. Loo ko laaj-laaj li mu bëgg a wax lay wax. Am na ci télé.
Waaw.
Nga invité nit ba pare mënoo wax ba mu wax li ngay wax. Fekk na boobu dañ koo yaba yaba yab li mu indaale Pape Ousmane, mënoo wax ba lool rek lay wax. Li nga koy laaj du ci tontu.
Ah, man kay Man kay mës naa jano koo xam ne pratiquement fu ñu cuq naa ko fa te Waykat bu jigéen la.
Du la faale. Xoola xoola ma wax la benn affaire, Aline.
Dafa ñëw rek ne pat ne nii.
Dëkk bi Xoola dëkk bi, invité fi nit, invité fi politicien waxtaan ak moom daa jafe de.
Cuq naa fu ne mu lànk.
Invité fi musicien waxtaan ak moom tamit daa jafe. Gisuloo yéen, benn jàngat rek laa lay jox lii nga may ma ko. Bi 1960 ba léegi ñi toogoon ci nguur jóge ci nguur, gisagoo ci ku daaj taabal di jaay torox.
Déedéet.
Ba léegi ñu ngi solo ay mbasin di ñëw ci plateau yi. Te liggéey ñu dara ak oto yu neex.
Waaw, Moo ma jaaxal.
Ana xaalis bi?
Simple fonctionnaire.
Déet, ana xaalis bi? Kon Sénégal dem na ba nekk boo nekkul, boo nekkee ci nguur rek am nga lépp.
2 millions par mois, xaw ma 1 million 500.
Fu mu toll nii ma wax la dara, ñiy song Ousmane Sonko tamit, est-ce que xàmmee nga leen?
Yow xamee nga leen fi?
Xàmmee naa leen ngay, waaw.
Ñan ak ñan la?
Bukki yu sàngoo deru bay lañ. Léeg-léeg bu Sonko nekkee bëy, ñoom dañuy nekk bukki pour lekk ko. Bu Sonko soppalikoo gaynde, ñoom ñu soppaliku segg. Ba tey de moom rek lañ bugg a lekk.
Sonko rek.
Dégguloo ma, ma ne xam nga léeg-léeg bu ñuy song Sonko, bu ñu gisee Sonko nekk bëy, dañuy nekk bukki pour lekk ko. Bu bukki bi di agsi nag fekk Sonko nekk gaynde, dañuy soppaliku segg song ko.
Moo tax dañuy épargne jom président Diomaye teg ko ne moom duñ wax ci moom mukk.
Déedéet, xam nga tey du affaire président.
Tout le temps Ousmane.
Aline, est-ce que xam nga dafa am ay règlement de compte yoo xam ni dañ koo war a régler suñu biir ba pare effacer li passé pour ñu mën a dund Sénégal sénégalement.
Maanaam nañu toog waxante dëgg, kenn ku ne génne li ci soxol, ñu gas ko suul soog a dem.
Waxtaan ñun ñëpp. Waa kay, parce que xoola bi Sonko di ñëw dafa bëri kenn ku ci nekk la nga nekkoon sa gungunuq di lekk. Léegi li Sonko indi yàqal la ko.
Ah, sa waaye dafa feeñal.
Kon jàpp ma ni Sonko dina neex nit.
D'accord, dafa feeñal seeni secret, tëj seeni robinet, bloqué seeni yoon, loolu nga jàpp.
Xoola. Waa Sonko, xoola, bëri na noon yoo xam ne bu tëddee guddi danaan kii lu ma joteeg moom.
Xamu ko.
Parce que xamul ne bi muy ñëw moom Sonko yor martom di toj, ñi cotiser ba tabax bi taxaw, Sonko gisu leen woon. Dafa foogoon ni benn nit a tabax tabax bi.
Effectivement.
Xoola, dafa ñëw fekk ñu tabax ab ci caaxaan caaxaan, ñu tabax ci ay étage, takk ci ay jabar, jur ci ay doom, mu ñëw dóor ci martu mu daan.
Loolu nag daa metti de.
Ah, Mu moo fi ëppi noonu.
Daa metti de. Daal nag Jimbori moom tarkalla de.
Moom lii moo ko booleeg noon yu bari yi. Am na ñoo xam ne dafa jàpp ni kii joteewu maa moom dara. Xanaa loolu léeg-léeg chroniqueur toog ne la noo diw miy wax ci Sonko, lan la ko Sonko def? Fekk na fa mu doon lekkee lekkukaay ga ba Sonko daanelee tabax bi, ndekete dafa ajoon boolam ca kaw di lekk, bool baa daanu. Aline, ma wax la benn affaire.
Jaajëf Aline.
Ma wax la benn affaire, Aline.
Waaw.
Est-ce que xam nga coow li ci marché bëri na de, mais kenn ku nekk soxlaam lay wax, moo tax marché bi di riir noonu.
Keneen jaay ma kaani, keneen aywa kaani,
Jaay ma kaan, jaay ma soble, jaay ma basang, jaay ma lii, mooy tax marché bi di ambiance noonu.
Keneen poobar 50 la.
Xoola Sonko en personne.
Am nañ njabooy.
Attaqué guñ ko, demaguñ ci kaw Sonko.
Kañ?
Kenn ku nekk yaa ngi dem ci sa kaw intérêt bi nga yàqulee. Réew nag boo ci nekkee, boo waxee ci sa kaw intérêt bi nga xam ne dangaa jàpp ne da nga koo yàqule, Aline, day indi jafe-jafe. Du dëgg. Man damaa jàpp ni xoola borom télé bi, est-ce que xam nga guerrier la?
Borom télé bi.
Non, Youssou Ndour vrai guerrier la. Non, neexul ba neexul, wax dëgg Yàlla, Youssou Ndour jàmbaar la. Jàmbaar, xam nga jàmbaar. Youssou Ndour moo ñëw fekk fu dara newul mu def fa dara. Fekk ñu xam ni ñenn ñu xam ni bu dul woon Youssou du ñu romb télé bañ teg leen directeur mbaa dara ñu def leen ko ndax Youssou.
Ndeysaan.
Youssou du dëgg. Léegi Youssou, man bu ma fa newoon mu jël ma, du ma gën a gore. Man tamit ni mu def ba marqué empreinte am, gisoo bi mu naan dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite di gis la ca MT bi, xam nga nangam nangam boobu lii ñëwaguñ ci, te loolu programmé na ko ba indi ko. Mais bi mu ko indee ba pare, am na ñoo xam ni satellite bi Youssou Ndour yor dañoo wut seen morso bu ñuul bugg ko cee sàng.
Te ñu ko jege.
Ba pare il est temps nag, Aline, borom télé yi xool Ñii ñëw ci télé yi ba boo leen jëlee seen teraanga bi jël Jimbori ak Feeling Dakar pour laajte Jimbori, Jimbori kan lay liggéeyal.
Waaw.
Léeg-léeg nga jël ma ba pare may liggéeyal keneen te doo ma ko yëg, doo ko yëg.
Ah bon?
Oui.
Yow nga ñëw seen teraanga te liggéeyaloo seen teraanga.
Liggéeyalu ma. Am na ñuy nekk ci télé yi, liggéeyaluñ télé yi. Dañuy ñëw di wax ay musiba, di wax ay musiba, bañ ne leen tiit, ñu song la naan waaw diw maa ngi nii, teleem laa newoon, bañ ma attaqué gisuma ko. Xoola, bëri na ñu xam ne ci buñ chroniqueur yoo xam ne ki ñuy liggéeyal du borom télé bi, parce que bu ñu ñëwee seen xalaat ñoom teguwul ci thème bi ñu teg, dañoo indaale thème mu nit mu jox leen ko, moom la ñuy wax.
Danañ ñëwaat ci loolu ak Badara Gadiaga après.
Non, dama bëgg ñoom.
Ci kanam ak Badara
Xoola, man dama lay wax, émission boobu dama koy suivre.
Ak, ni muy
Mais bu njëkk ba li ma daan yëg ak li may yëg nii bokkul. Dañuy indi nit di xuloog yow, di la démasquer, di la attaquer, xam nga, di faram-fàcce, di attaquer ku ñëwut tamit. Xam nga lu ma la di attaquer ku ñëwut, di coow ay coow yoo xam ne Sonko lii moo tax mënta toog, mënta taxaw.
Mu ngi noonu.
Dafa am ci politique lu kenn amul.
Jaajëf Aline.
Loolu la rek.
Jaajëf Aline.
Boubacar.
Géwël bi dafa wax ni sabar dafa am tarambacim tarambaj tarambaj taas mbatagin rëgin taj temps moo ci war a tekk. Mais nag buñ nee taas mbatagin rëgin nga ne waat tarambaj tarambaj, bu yàggee ki fecc day toqi.
Yu ñànku yi ah.
Yenn saa yi war ngay jël cóol mi nag di wax taj temps.
Yu ñànku yi.
Waaw, parce que Jimbori dafay téye mbëng-mbëng bi lu yàgg te du ko bàyyi.
Tarambacigin, tarambacigin,
Waaw, tarambaj bi tarambaj bi taas ratagin boo gis rëgin taj temps da ciy baax ah. Waaw.
Ñu dem.
Loolu nag déggin la laaj. Waaw, donc man maa ngi ñëw ci beneen côté rek di la wax ni nit dafa am ñaari bët pour xool.